Soxna Bator daal antuka dafa war desi ci biir kër gi, dafa wara soonu daal ndax xam ngane ba fàtli ko jamonoy ngénte la géwel ba waxoon na ko nene ko dara boo ci nekkee ren ba déwén jigula danka wara sanse, manam lu bon lim daan def te mun kumansé di gis ay defetam, di kontine di gis ay defetam, mëna ko danga wara sanse. Wax jooju nag moo ñëw ni tey.
Waa gis nga Fanta, mais Fanta moom man boog sama xel xaw na del si moom, parce que ni mu doon réagir avant ñu koo takk ak buñ ko takkee, côté boobu man yaakaar laay dundee si moom côté yooyu noonu, parce que tout le temps mu ngi si doon jàpp. Mais tamit boo gisee ni ñu ko takkee, maar bi ngénte bi kii bi soxna Batoor ñëwee commencé saboté ngénte li, def noonu da koy may baatam, siñ bi moo ko ne takkal ko wujj. Yaa ngi comprendre? Kon boo xoolee maar wujj gi ni mu ko takkee, mer bokk na si. Far tamit xëy na suñ bi dafa yaakaar ne bu defee loolu loolooy faj meru maar sans mu koy fase. Ba tey loolu comme li nga wax rek, tey jii faw ñu xool Fanta ndax dafa ñëw pour sëy, ndax Fanta dafa ñëw tamit pour ànd ak maar ci meram bi pour faj ko affaire yooyu noonu. Loolu tamit faw ñu bàyyee ko xel ci film bi. Affaire bi des na de, bu soxna Batoor génnee dof rek du neex daal pour man.
Waaw Ahmed Gaye, maa ngi lay delloo ziar. Gaye moom maa ngi lay delloo ziar bu baax, sama doom baay. Noo def, yaa ngi ci jàmm? Delloo naa la ziar bu baax a baax a baax a baax. Soxna Batoor moom il fallait rek mu ñëw ci kër gi ba ñu xoñañal ko rek, ba mu xam rek ci def lu bon nit nu mu mel ci xol rek. Mais su génn, su nekkee noonu ci kaso bi rek, wala mu génn dof, wala mu génn perte de mémoire, yooyu daal du neex. Dafa war a dellusiwaat ci kër gi rek ba jeeg ji wan ko nan la ak naka la. Maarloo dëddu ko complètement, wan ko ginnaaw. Même bu ayee sax du dem si moom, bu ayee du dem ci moom, bu toggee du lekk. Wan ko daal ay wan ko daal loo xamante nii rek di koy xoñoñal daal ba mu xam rek ci li mu def li baaxul. Li kii wax tamit, li njéeme wax tamit dëgg la, ndax doom ji kenn xamul ndax maarloo ko jur wala juru ko, ndax dafa amoon ay gaayam spécial yoo xam ne lu mu leen bëgg a defloo fay leen ñi defal ko ko, wóorul ndax maarloo moo ko jur wala juru ko. Loolu tam lu jara leerlu la. Waaw Fanta nag tamit war naa ñëw si biir kër gi, moom itam ñëw na ci biir kër gi sax, ñëw na ndax mi ngi ci mareetu. Ñu xool moom itam naka lay sëyee. Waaw, naka lay sëyee, naka lay sëyalee maar. Loolu dañ ko war a xool. Lenn tamit am na ci waat bañ doon waat ci soxna Batoor, man tam foofu moom wax dëgg Yàlla weddi naa fa, ndax li tax weddi naa fa lu toll ne kaamil du caaxaan, kaamilu alxuraanu maam Yàlla bi du caaxaan. Lu toll ne kaamil léegi ñu waat bi soxna Batoor kii waatul, dafa def nii rek instant boobu rek, comme moom moo sàcc xaalis bi rek, pour ñu dëggal ne alxuraan dëgg la, am na lu wér la. Ba mu bañee na du waat, dañu waroon def ar kii bi jàpp ko, kaamil bi jàpp ko, alxuraan bi jàpp ko foofu, mu feebar ba sonn ba ñëpp xam ne moo sàcc xaalis bi. Waaw, mu feebar wala am gàllankoor bu ko dal ba ñëpp xam ne moom mi moo sàcc xaalis bi. Waaw, waaye waruñu ko woon nëpp nëppal noonu rek. Waaw, ndax kaamil dafa foor daal, ku waat ci kaamil rek boo fekkante ne woo ci dëgg, war nañu wane ne yow mi kat waat nga, waaye lakk nga, lakk nga. Waaw, foofu ci kaamil bi moom. Waa baax yaay, noo def yow nag? Baax yaay, yow mii dangaa sàcc turu jëkkëri jàmbur de. Man nga xam ne sama borom kër baax yaay rek laa koy woowee, ah nga ñëw yee def baax yaay. Baax yaay bi moom sa turu borom kër la wala sa tur la yow? Ah, man na sama borom kër baax yaay rek laa koy woowee, baax yaay kese laa koy woowee. Waaw.
Si pourtant seetaan naa ko, mais xam nga film bi des fois man damay rër, parce que daloon na ma ci biige quoi, bu biige di xaru noonu. Après boobu noonu épisode boobu lañ ko mujjee, xam nga nu mu demee noonu. Xool naa ko, mais boobu daa mel ni xaw ma rêve la, moom rêve la, Mariétou moo doon rêve, xaw ma nu mu demee daal.
Moo taxoon ma jàpp ne ko boobu la ñu gis naa boobu noonu. Bu fekkee nag dafa génn loolu moom ko dafa continuer, mooy dafa génn kay tiit dof boobu moom xanaa ñu jàpp ko kay, mais boobu moom dafa gàddaay daa mel ni.
Seetaanuma bande annonce bi, waaye bu génne daal Marlo da ko war a takkaat, indi ko ci kër gi rek, indi ko ci kër gi rek ba ñu mettital ko ba mu metti lool, waa ba mu xam ba mu ñam.
Waaw, sang bi mer moo tax mu takkal soxna Batoor wujj, mer moo tax mu takk Fanta, mer moo tax mu takk Fanta. Su mertoon soxna Batoor du ko mus a takkal wujj, du ko mus a takkal wujj, mer moo tax.
Ah, Binta dëggantaan maa ngi moom ak ku nungu antuka daal maa ngi moom ak ku nungu rek xaj na si. Waa dëgg la, mais kaamil ba soxna Batoor loxom niwi war na ci ba maar xam ne moo ko sàccoo, loxom niwi war na ci di.
Bismillah ne ñu ci jàmm famille sénégalais yi ñi sa tur ak sa sant leen ziar yéen ñëpp nag. Maa ngi leen ziar sama yaay yeeg sama tante yeeg sama mag yeeg samay papa yeeg ñëpp, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar lu bari nag, namm naa la yéen ñëpp na maa ngi leen di ziar.
Salaamaaleykum Sénégal, ziar ba waa gis nga kii moom wax dëgg Yàlla Soxna Batoor ndam bi moom war ko doy, war a doy Soxna Batoor daal war a jànkonteeg mais li ngeen wax rek film bi moom bu ci dafee du neex neex tamit ki ko lool noonu ki ko jël ki nga xam ne moom la ko fekkoon ci restaurant bi tamit kooku neen ko raye dafa yomb, dafa yomb trop. Kooku ne ma ko dama génne prison laa génne, mais damay delluwaat prison. Kooku nim def tamit dafa yomb, dafa yomb trop.
Waaw, kii ñu ngi ziar bu baax a baax kii ci buntu bi nii, borom kii bi nii ñu dugal ak borom kii faama la xaw ma. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax, sama jarbaat yi may béggee, sama doom baay ko mbëggee ak Bintu. Waaw soxna Bintu, waaw yow kii kaamil boobu ngay wax noonu, donte foofu ci saa si rek sur le coup amul fa problème, mais mujjee na am problème. Xam nga kaamil moom alxuraan moom gaawewul noonu ay mbiram, mais yooyu mu def trisikas yooyu mu def yëpp feeñ na ni mu ngi nii am problème, demul prison ndax affaire détournement xaalis, sàccam xaalis boobu loolu moom la demee ci prison bi. Kaamil bi jàpp na ko de, jàpp na ko bu baax a baax a baax. Ba pare xam nga série scénario dafa am ay titre, dafa am foo xam ne bi bu fa ñëwee rek titre bi bu xasee ba jàll rek li ci des c'est pas importance. Xam nga léegi ñëpp xam nañ ne soxna Batoor mujj gu ñaaw am na ko, yaa ngi dégg, ñëpp tamit xam nañ ne Fanta boobu nekkoon jànqam, mbaax baax gi mu baax ci biir kër gi ak ni mu yërëmoon maar ak action bu soxna Batoor yu bon yi mu doon def te apprécié wu ko. Loolu moom la ko Yàlla fayee que ne maar dafa retourné ci moom pour takk ko, parce que maar gis na ne kii am na xol bu rafet, am na jikko ju rafet. Te maar donte ci ngénte ga dafa mer pour takkaat beneen soxna, mais toog takk soxna bi kii moo ko influencé, mais moom jëlu woon décision takkaat soxna. Moom dafa bëggoon a fase kii rek soxna Batoor ndax mere na ko déjà, ndax ci ay nawleem toroxal bu mel noonu kii soxna Batoor toroxal ko foofu mu ignoré ko, foofu dafa gedd soxna Batoor, da ko bëggoon pare gedd, moo tax mu bëgg ko fase. Sëriñ bi nag ne ko bu ko fase ndax loolu dafay ñaaw te da koy bàyyee tur bu ñaaw, bëgg na maar toujours deram set ci soxna Batoor. Xam nga sëriñ bi moom li muy gis ñoom ñeneen ñi duñ ko gis, parce que sëriñ moom entourage masse, réussite masse ak gàcce masse rek lay daw. Moo tax mu ne ko noonu bu ko fasee da nga koy utal wujju. Léegi nag wujju doo ko dem di wëri feneen te yaa ngi yor koo xam leer na kii sa nawle te baax na te mën nga ko def soxna, mooy Fanta. Takk ko parce que mer de, takkul ko pour mer, ndigal la ko takkee, da ko takk parce que ndigal.
Waa gis nga, ah kon kii génn na, Soxna Batoor génn na. Ah waaw, mais Soxna Batoor, est-ce que Mar dina accepter mu ñëwaat ci kër gi nekk ak moom quoi? Man loolu tamit xaw na ma jaaxal, est-ce que Mar dina accepter loolu pour soxna ñëwaat ci kër gi nekk ak moom?
Ablaay waa bande annonce bi soxna Batoor génnam ba am lum ci gis daal triste noonu, mais lim gis moom wane mun ko. Mais soxna Batoor dafa wara mëna ñëwaat ci kër gi, bien sûr dafa wara mëna ñëwaat ci kër gi, ndax bu ñëwaatul ci kër gi film bi kon dootu Amati sens ndax xam nga kër gee moom maar ma ngi ak caabi mi kee tamit ñibbisi na, Alima ñibbisi na. Léegi moom dafa war a mën a, maanaam Batoor dafa war a torox te si biir kër gi la war a toroxee, wuta toroxee si biir mbedd mi.
Waaw soxna si, yow xam naa ñooy bokk débat. Su ñëwee si kër gi, su ñëwaatee si kër gi, ki leen xamee nag liggéey nday añum doom, parce que mbooleem lu waay def rek, lu waay reen, lu olof naa lu waay reen sa loxo lay naaj. Waaw, léegi su ñëwaatoon boobu lay dàq, waaye nag leen rek amoon miti li muy bëgg a jeex. Waaw, waaye nag xanaa deuxième saison bi après dañuy continuer affaire bi, dañ koy continuer mu jàll, parce que normalement maa dafa war a dund théâtre boobu lay gën a neex. Waaw, maa dafa war a dund carrément, dund woon. Waaw, instant yi loolu de laa gis man.
Soxna Batoor moom warut a génn heure bi, warutoon a génn heure bi, warutoon a génn. Dafa waroon nekk ci prison, ñu teg ko lu metti, mu ñëwaat ci kër gi ne maar na ko may baatam, maar bañ, mu nekk ci kër gi souffrir comme Mariétu nu mu ko doon def ni Mariétu def ko noonu. Waaye Mariétu moom munu ko ndax xol bu xolam dafa rafet.
Non, ñoom film bi ñoom ñoo jekki.